Bismillah, wuré wa dem na këng, waxi mag dañ na ndañ tàlli lu ay doon jaay tey mu lamb. Vox Populi ne majorité Pastef fa day, waaw, daal dinañuy enclenché machine ba nag. Maa la wax loolu de, dama ne la reddition des comptes ba daal dinay tàmbali de. Ah, dama ne la gis ngeen ni kii suba ci alxamis gi la, waaw, mbirum Farba Ngom gi la danañu ko lijjanti. Ca commission ad hoc la ñuy njëkkee laa la wax, daal di fay tànn lu tolloo 11 ci ay mambar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Daal di tëgg nag ginnaaw suba ca àjjuma ja ab plénière boo xam ne day fa la ñuy dëggalee nag membre ya nga xam ne kon maanaam danañ leen tànn nag ca commission boobee. Waaw, commission boobee mooy daal di taxawal nag kon calendrier bi, liggéey bi kon nan lay demee. Daal di sàkku tamit ñu laale malaanu kiiraangewu kii di Mamadou Ngom di Farba, waaw, député Agnam. Amadou Ba bu Pastef, vice président Assemblée nationale, waaw, nee na fii moo do fast track du fi am, déedéet, bin bin rek, ndànk ndànk rek, bin bin rek. Waaye waa Takku Wallu day nee nañ dañoo fas yéene xeex. Yéene kaa gi ne waa APR ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak maire Agnam boobee, député di Farba Ngom, waaw, nee nañu dañoo fas yéene xeex te fa mu yem neex. La ilaha illallah. Mesures yi nga xam ne moom la ñu jël dee balaa dara xew, nee nañu danañu manifester te nag am nañu am ndaje moo xam ne day niki suba ca siège APR la. Ki nga xam ne moo fi nekkoon juge day juge dem nee na la fi nekkoon daal xool naa ba xool waaye jugu fi, waaye déet waay. Juge dem ne dama ne gars yi dañuy politiser kon wàllum justice bi de. Le Quotidien yéene kaa ne Assemblée nationale day ak lalli malaanu kiiraangeewu kii di Farba Ngom, waaw, dama ne la Farba kay boo bëggee dégg dëgg daal dinañ koy jébbal nag kon député yo. Enquête yéene kaay ne waaw, waaye gis nga Takku Wallu day, ah, nee nañ duñ ko doon puuca de, déedéet, duñu seetaan loola de. Dama ne la gars yi kay tey jile danañu dugg ci lël ñoom waa Takku Wallu, waaw, ngir préparer xeex ba. Yaral Les Échos yéene kaay nañu dama ne gars yi dee teg nañu jéego bu njëkk bi, waaye waa APR yi lée nee nañ dañoo fas yéene xeex laa la wax. Commission ad hoc bi kon suba la ñuy daje, plénière bi dëggal kon membre ya àjjuma la ñuy daje, député Takku Wallu yi tey ji la ñuy daje ngir préparer bataille parlementaire ba. Dëgg la, waa APR day ña ngay waaj nag mobilisation kon suba leen dafa naa yéene kaa ne Farba Ngom daal boo bëggee dégg dëgg, waaw, jaatak nañ ko de, tënk nañ ko, tënk nañ ko, takk nañ ko de. Critique yéene kaa ne amul sax ma dem te ñëw laa la wax. Farba Ngom moom day daal di ñàkk kon immunité parlementaire am bi laa la wax. Source aané Farba kay bakkanam a ngi ci xottu gerte de, déet waay, ah kay les fa yéene kaay ne dëgg la, waxuma la bakkanam mi ngi ci xottu gerte, waaye Farba mi lee dañu koo tënk laa la wax, takk nañ ko fi mu nekk lee seeraas la jëm na ko seeraas la de, bu demee du dellu si de. Dama ne la alxamis gi lee commission ad hoc ba, ajjuma ji lee ñu dëggal 11 membre ya laa la wax. Quotidien scoop ne dëgg la, plénière bi kay ajjuma ji la ñu ko jàpp de, fa la ñuy dëggalee nag lu jëm kon ci wàllum 11 yi nga xam ne kon ñoom ñoo war a nekk nag ca loolee. Tribune yéene kaay ne gis nga Ousmane Sonko day ma ngay fayu noonee de, revanche am lay jël te ma ngay tàmbalee nag ca Farba Ngom. Dégg nga de, dégg nga de. Booye actu ne en tout cas bagage yi daal gars yi accéléré nañ ko. Xanaa yow déggoo li ma la wax. Le Verdict yéene kaay ne Assemblée nationale kay ajjuma ji di ñëw gars yi danañu dem dëggali kon commission ba ña fay nekk di 11 ya laa la wax. Le Dakar waaye yéene kaay ne waaye yow dossier Farba Ngom bi lée lu tax ñu def ko mode fast track nii? Amadou Ba bu Pastef ne déedéet, mode fast track kay mosu fee am nag laa la wax. Le Républicain yéene kaay ne en tout cas daal coowal Farba Ngom ji lée mbir ma xumb na lool. Le Public yéene kaay ne APR day ña ngay bootu ca ginnaaw Farba Ngom nag, fas yéene jàkkaarloo ak Ousmane Sonko. Dégg nga de, yéene kaay Aïssatou Diop Sall wax lii. Waaw, waa Grand Place li ñu wax mooy Farba Ngom mi lée bakkanam mi ngi ci xottu gerte laa la wax. 24 heures yéene kaay ne dëgg la, parce que nag gaañaa nga jëm kon ca commission ad hoc ba suba la ak ginnaaw suba. Suba teel yéene kaay ne député yi kay, waaw, ci alxamis gi la ñu fas yéene simmi kon Farba Ngom laa la wax. Waaye déet waay, wax day rafet. Ah kay, dañu koy déshabillé, dindi malaanu kiiraangeem gi laa la wax. Évidence yéene kaay ne en tout cas Farba daal guddiñ tol ni lée mbir mi mitti na lool. Réew mi quotidien ne dëgg la, sërub rabal bi nga xam ni kon moom lañ ko sàngoon noonee mu koy aar, dañu koy futti te àjjuma ji di ñëw. La ilaha illallah. Révélation yéene kaay ne xam nga 72 heures chrono, waaw, Farba day ñetti fan la de, mbir mi kay déclenché wu na laa la wax. Ñetti fanu yàlla yi lée, àllarba, alxamis, àjjuma, coow li lii la. Àllarba ja installation comité ad hoc ba, alxamis ja ñu daal di kon déglu meeru Agnam, àjjuma ja ñu jëlu dogal ngir ëllëgëm. L'informateur yéene kaay ne ah, en tout cas juge dem daal ma ngay alerté. Leeral info ne dama ne juge dem day ma ngay alerté ci lu jëm nag ci wàllum instrumentalisation de la justice, da ko fee gis. Waaw, yor yor yéene kaay ne fii kay instrumentalisé wuñ fi dara, lu ne faa nga kenn du ko jeex, parce que Tahirou Sarr mi lee ak Farba Ngom la ñu jàmbaaraamu tuuma laa la wax, maar day taali. Waaw, ci ay mbirum njuuj njaaj, ay milliards yu bare bare laa la wax ci kaw ndoddug askan wi lee. Dama Ne la ci biir réew mi di trésor public, waaw, la mu versé ci ay milliards. Tahirou Sarr, 17 milliards 188 millions 944 mille 444 boobu benn, ñaar, 12 milliards 834 mille 375 mille, ñett, 7 milliards. Waa lii moom lu mu yéene kaay Serigne Saliou Gueye ne kaay nag ma détaillé la laa la wax. Gis nga le 16 août 2023, waaw, holding Sofis bu Tahirou Sarr daal dinay procédé ñeenti virement laa la wax. Benn bi 1 milliard 500, benn bi 2 milliards 500, benn bi 1 milliard 500, beneen bi 1 milliard 500, jébbal ko SCP Naba ak SCP Tidiania, Canton Investissement Sassou ak SCP Dooru bu Farba Ngom mi lée. Te 16 août boobee 2023 ba léegi ni lée, SCP Naba effectué na, def na benn virement wu 600 millions pour Mamadou Ngom Farba. Le 26 septembre 2023, Ismaïla Ngom mi nga xam ne kon rakku Farba Ngom la, defar na benn segu 500 millions pour SCP Dooru mën a encaissé, ak yeneen ak yeneen sax. Ca jamono jooje lii quotidien nee na coowal West African Energy gi lée, waaw, contre expertise ba day daa seetal Samuel Sarr day. Aha, waaw, nee nañ ko foqaleen cim alal, pas d'abus de biens sociaux amu ca. Kooku expert Alioune Touré, mandataire de justice, moo ko wax. Amul benn manque à gagner boo xam ne day ni mi ko nañ ko seen kër googee. Rapport bi nga xam ne nag maanaam cabinet Mazars da koo daal di présenté ni lée, wàccoowul ak yoonu audit ba de. Évidence seene kaay ne expertise judiciaire ba day tuuma yu ñu lal kon ci kaw kii di Samuel Sarr da koo faxas teg ko ne lée. Ca jamono jooje la Solo yéene kaay nee na Mauritanie ak Sénégal day, en tout cas yoonu secteur privé bi bale nañ ko ba mu set wécc. L'éveil yéene kaay ne agropole centre ba day demo Ousmane Sonko ba ca Mauritanie gee, waaw, daal dina koy accéléré laa la wax. Lépp nice, good, fine, alhamdulilahi rabbil alamin. Vox populi ne Ousmane Sonko kay daal dinay ubbi yoon wi nag ngir partenaire privilégié yu mel ni kon Mauritanie. Ca jamono jooje Barthélémy Dias, ginnaaw nag ba mu perte kon député bi, perte maire ba, waaw, moo nekkoon président wu métropolis gi lée, daal dina koy ñàkk tam. Waaye déet waay, point actu ne Khalifa Sall day mi ngi ci delluwaatam bi day, dellu siwaatam bi, waaw, mais par procuration, parce que candidat wu taxawu bi lée mooy candidat wu Khalifa de, Bira Kane Ndiaye. Waaw, waa Bennoo tamit diggante Seydou Gueye ak docteur Malick Diop te Diouf Sarr taxawee na ne le ministre Abbas Sall ak DG SICAP bi lée Mohamadou Makhtar Magassouba ay candidat lañ de. Gars yi nag fi mu nekk nii la ñuy tiit kon ca mairie bu Ndakaaru Ndiaye jël Diop googee mooy ab délégation spéciale. Ca jamono jooje Direct News nee na waa CETUD day def nañ jaloore de, directeur aaw, ndaxte nag ginnaaw BRT gars yi nag ñu nga jëm ca defaraat kon réseau transport en commun bi. Walfadjri ne immeuble yi nga xam ne maanaam nag ñi ngi koy joxe ni lée, waaw, di alalu réew mi, Cour des comptes day mais lam ca génnee doy na waar, 332 milliards virgule 76. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Les ko yéene kaay ne mais wàllum transport boobee, waaw, TER bi lan moo tax clients yi di wàññeeku? En tout cas 2024 bii daal 21 millions ci ay clients la yóbbu bu ñu sukkandikoo ci SETER, alors que ki nekkoon directeur di Abdou Ndéné Sall, DG ba ca jamonoom, waaw, xamle woon na ni 2023 41 millions clients la yóbbu woon. Laaste en tout cas nguur gi daal la ngir révolutionner transport bi laa la wax, 14 lignes de bus, 300 autobus, ci lu ëpp 268 ci ay milliards. Ñëf enquête yéene kaay ne waaye xale yi nga xam ne nag maanaam kon dañuy jouer di parier, lii duñ ci wax. En tout cas yenn ci ay boromi xam-xam daal, waaw, nee na ñu ba ñu defee ay càmbar di ay étude daal di koy xool scientifiquement, wane na ne gis nga xale yi di jouer nii nekk ci naar beeg di jouer di carte nii, mook drogue cocaïne wala héroïne bi benn la. Journaliste écrivain bi di Papa Samba Kane moo ko bind. Dem naa ca football ba, Rewmi Sport ne championnat d'Afrique des nations di CHAN bi day reporté nañ ko. Le Dakar waaye Sport ne ay gàllankoor rek, obstacle rek, gàllankoor kay ma nga ca diggante Ama Neex ak Caatu Daawda Faal. Dem naa ca lamb ja, Tribune Sport ne scandale musiba am na ca CNG ba de. Déet waay, ndaxte nag Caatu Daawda Faal daa defoon recours, waa CNG dëggal Ama Neex, rejeté recours ba, dellu siwaat encore ne Caatu Daawda Faal moo gagné Ama Neex. Doy na waar, doy na waar. Waaye de lu mu doy waar, doy waar, doy waar, doy waar, doy waar, doy waar, bu leen fàtte ne suul gaz du ko teree xeeñ, dawi taxulaa rek, ndax Sonko Jomaay te Jomaay mooy Sonko. Boo paree ma ne la alaaji tëjal mooy Sonko.
Dudun ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ci la ngeen jëf. Honorable député Farba Ngom mi ngi ci dansé suur soi moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne yoon wi ñu war a jaar ba ñori mbaraanum kiir laayam d'immunité parlementaire am ci Assemblée nationale, pencum ndawi réew mi ma nga ci yoon. Bureau Assemblée nationale ak conférence des présidents daje nañu dem. Journal bi nañu suba ci alxemes ji ci la ñu koy sampal commission ad hoc bi ca war a liggéey. Mu di commission boobu, yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne 11 membre ñoo ca war a nekk. Ca ñoom war nañ cee am juróom-ñeenti député yu bokk ci parti Pastef, benn député bu bokk ci groupe parlementaire Takku Wallu ak beneen député non inscrit. Le Quotidien nañu fi ñu ne.
Nekk nii kay ak ëllëgam ci Assemblée nationale, moom Farba Ngom mi ngi ci loxoy naataangooy député. Yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne tey jii ci lañ ko war a sampalub commission ad hoc. Vox Populi bind ne majorité bu Pastef ba ci Assemblée nationale ñoo ngi ci liggéey bi jëm ci levée immunité parlementaire bu honorable député Farba Ngom. Ñi mu bokkal parti di waa APR ak ñi koy jàppal tànk mu di ay partisans Vox Populi nee nañu ñoom it jatu nañu ne ab soccet ngir taxaw seen waa ji jàppale ko. Niñ ko bëgg a defee bokk na ci rassemblement bu mag bu ñu wootee suba ci alxames ci ca siège bu APR. Tribune xëy di ñu fàttali moom it tëkku yi fi Ousmane Sonko tëkku woon Farba Ngom ci campagne bi ca Fuuta, mu di maa ngi leen di giñal ne Farba Ngom tey lay mujjee bokk ci élection. Moom Ousmane Sonko mi waxoon loolee, Tribune mi ngi ñuy xamal ne revanche bi mu bëgg a jël ci Farba Ngom, revanche baa ngay tàmbali. Walf Quotidien jànge ci ne yoon dëggal na waxi Ousmane Sonko yi, ndax Farba Ngom abada yoonu dem wuy ji waa pôle judiciaire financier bi ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu Farba Ngom ci rëb député ci réew mi ginnaaw suba ci àjjuma ji ca lay yam, ndax ca la ñu fas yéene dindi immunité parlementaire am. Point Actu nañu mbir yaa ngay accéléré wu ci moom, ndax démb la ñu ko waxtaanee ci réunion bi ñu convoqué woon bureau Assemblée nationale ak conférence des présidents. Commission ad hoc bi ñu war koo samp suba ci alxames ji, buñ ca noppee ca la ñuy jàll ca plénière yi. Bu ñu demoon tey ji ba toll ci dindi immunité parlementaire am moom Farba Ngom, ni ñu ko war a defee, journal L'Info xëy na di ñu ko wax ci xëta mu njëkk benn benn. Beneenub yéenekaay bu xëy di wax ci wax ji mooy journal Les Échos. Nee nañu jéego bu njëkk bi jëm ci levée immunité parlementaire bu député Farba Ngom gaañi teg nañu ko démb. Lang gi mu fare di groupe parlementaire Takku Wallu, Les Échos nee nañu danañu lëlu tey ji ci seen biir ngir xool ñoom it nan la ñuy xeexalee seen waaj. Le Public Quotidien nañu waa APR naru ñoo toog di ko seetaan muy wéet ci li ñu ko bëgg a teg. Moo waral ñoom it ñu ne danañu daje alxames ca siège APR ba ca Wakam ngir xool nan la ñuy def ba jàmmaar la ak Ousmane Sonko li mu bëgg a teg seen waaji di Farba Ngom. Fuuta ga mu fekk baax moom Farba Ngom, Public Quotidien mi ngi ñuy xamal ne li ko dalee Matam jaar Podor, Kanel, Ranérou ba Agnam, fu fi farandoo Farba Ngom nekk rek pare nga ngir taxaw jàppale ko. Coow li ñu koy tudd ba mu jural ko ñool ñool yépp di waxi blanchiment d'argent gu ñu ne toll na ci 125 milliards. L'Observateur xëy na di ko waxtaane ci xëta mu njëkk ba di ñu xamal milliards yu bari yi waroon a dugg ci nafak réew mi, ni ñu def ba mujj tey jii ci ay société écran. Turu Tahirou Sarr yuñ ci déggit la ko ci yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax. L'Observateur mi ngi ñuy xamal it ay mbóot yu yéeme yu ñu gis ci déclaration d'opération suspecte bi waa CBAO ak waa Ecobank yónnee woon waa Centif. Pôle judiciaire financier gan geneen gu mu am, L'Observateur nee nañu mooy Mouhamadane Sarr, di waa ji doon luye ay wata yu bakkane, tubaab naan ko voiture de luxe, ñi ne woon ci nguurug Macky Sall gi. Ay koppar yu toll ci 10 milliards ak 4, L'Observateur nee nañu moo ko daaneel. Ñu daano ji ci lii Quotidien, xool yi fa xibaar buy neex Samuel Sarr ak waa këram. Expert bi justice bi jëloon ngir mu càmbaral ko mbiri, lii Quotidien nee nañu expert ba seetal na Samuel Sarr ci tuumay abus de biens sociaux. Source nañu bonne nouvelle ngir Samuel Sarr, mauvaise nouvelle ci TER bi, train express régional. Jëral xët mu njëkk journalisé ko, mi ngi ñuy wax ne askan wi dafa mel ne léegi sawaratu ñu ci jël train express régional bi, ndax TER bi ay mbiram dañoo wàcc bu baax a baax ci 2024 gi ñu génn. Ne ci 2023, Abdou Ndéné Sall mi ko jiite woon ci ay jamono xamle woon na 41 millions passagers yu TER bi transporté ci at moome. At mii ñu génn di 2024 bi, li TER bi transporté ci ay passagers weesul 21 millions. Ñu jël TER bi jàll kees, xooli ji fa li ñu Public Quotidien di nettali ca quartier Aiglon. Benn waay bu ñu naan PI Fall, yéenekaay bi nee nañu coow lu rëy topp na ko, ndax moom waaj dañu ko tëjoon ci kaso bi ndax tuumay faat bakkan di meurtre. Ginnaaw bi ci lañu ko may grâce présidentielle mu génn. 2024 ñu jàppaat ko ndax tuumay coup et blessure volontaire. Fa mu nekk da ca kaso ba, journal bi nee nañu beneen plainte fekkaat na ko fa, ndax doomam ju jigéen ju mu jur ci geño moo ko tuumaal ne da ko doon violé.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may.
Dikkati naa. Farba Ngom mi ngi ci loxol Yàlla subhaanahu wa taala. Le Quotidien mel ni ku naan koon jaarale ko nag ci loxol député yi. Dees na teggi malaanu kiiraayam moom Farba Ngom. Fi mu ne ci loxol député yi seenug sago la des. Commission ad hoc dees na ko taxawal ni ki tey, waaye la muy layalit Farba taxawal na ko ngir tàmbali ko tey. 24 heures yéen kaay naan maan Farba Ngom day ca commission ad hoc la jublu. Bureau bu Assemblée nationale ak conférence yu président yi dees na taxawal ni ki ëllëg alxamis. Ñay siq na commission ad hoc boobee. Plénière bi ñu amal ko àjjuma ji. Tribune yéen kaay naan déet, ak lu mën a am ci Farba Ngom, jàpp leen ni Ousmane Sonko daal moo tàmbalee fayu. Farba Ngom ñu fas yéene jagat-jagatee takk ba mu dëgër kay tàbbal yoon. Dañ koy dooree nag ci tekki malaanu kiiraayam. Assemblée nationale nag tàmbali processus ba aljuma ji. Mani la ci la ñuy tàmbalee takk Farba fayallaaxu jébbal kay yoon, ndax commission ba aljuma dees na ko matale. Groupe parlementaire Takku Wàllu xam leen ni dees na takku ba dëgër, ñoom it fas yéene nag xeex jaamaarloo ak ñii takk Farba Ngom tàbbal kaso. Takku Wàllu nay deesu ko amal ci réew mi. Yéene kaayub des média bi naan tension, ah ma ne tension, de leen bàyyi xel kàddu Ousmane Sonko yi, ndax nee woon na ni bii mooy élection ci Sénégal bu mujj boo xam ne moom Farba Ngom nag dina ci bokk en tant que candidat. Lii la waxoon. Tey jii yoon lu muy def, xanaa kuy takk yóbbu kuy takk. Farba nag fas yéene tàbbi kaso tàpp boo moytuwul. Source a naan man Farba Ngom mi ngi cib danger de, ndax nag soo moytuwul ma ni la ñu takk kay tàbbal géej, gannaaw bi nga xam ne moom Farba defal nañ ko ab Audition ba nuppi. Réew mi quotidien naan kon en tout cas simmi nañ ko. Les Échos yéene kaay naan kon acte yi njëkk yi nga xam ne moo nar a tàbbal Farba Ngom mii ci guuta, tàmbali nañ koo teg benn benn. APR nag takku ba dëgër, fas yéene jàmmaarloo ak nguur gi. Commission ad hoc ba daje ëllëg. Député takku wàllu yii fas yéene amal ñoom it waxtaan ci seenu biir, waxtaanu doomu ndey bu biir nekk tey jii, fas yéene nag waxtaanee ci seenu biir ne sooboo ci xeex bi di bataille parlementaire ngir mucc nag, mucc ci pexeek Pastef yi. APR nag fas yéene defu mobilisation, soobu ci bataille goo xam ne moom it maar day taali. Critique yéene kaay naan maan waxtu woowu am nag jéego goo xam ne ña ngi koy def te mu dëgër këcc, lépp jëm nag ci njàng meeg njàngale mi. Yéene kaay bi naan maan tension, anglais moom tàmbali nañ koo dugal ci njàng mi, dooree ko nag ci préscolaire ci réew mi. Mel ni ku naan maan kuy tàccu jéego yi nga xam ne nag tàmbali nañ koo def ci njàng meeg njàngale mi. L'évidence yéene kaay naan koon waroog njàng mu kawe mi, yaama neex tàppit fal, maa bokk ak yow tàppit fal, di tëñ-tëñal ña nga xam ne nag ànduñoo ak yow wala it bokkuñoo ak yow. Kurus bu jam ñaajo moom, DG bu yees ba, yéene kaay bi naan maan ma ngi koy dëbb ba mokk. Awale partout bu ministre bi la wala galère la. Docteur Amar moom, 3 ayu bés gannaaw bi nga xam ne moom lañ ko remplacé, ca la ñàkk ba kanam. Responsable bu restauration ba, ancienne gérante bu multiservice la. Laas yéene kaay naan maan waxtu woowit moom nguur gi daal ma nga ñaabar ñaabari révolutionné kay fa laaxu dem ak dikk. 34 ci ay ligne de bus, 360 autobus, lu ëpp 268 milliards ñu def ko ci ngir sénégalais yi tàqalikoo ak coono ak transport. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu day jafe-jafe yaa ngi ci réew mi, benke ñenke yaa ngi ci réew mi te kenn waxu ci. Ay détournement yoo xam ne alalu askan wi la, ay scandale yoo xam ne diggante pétrole beeg gaz bi la, scandale bu ASER baa gi ni France daal di xidéem. Yéene kaay des média bi naan maan riigal sa baaraam ci scandale bu ASER bi, ñiy sàcc suuf gi di ko jal-jal kay muy jëm kaw, France daal di xidéem. Justice bi nag ñu koy xaar ci dossier yi nga xam ne ma nga mel ni ku ko yëgul tinul. Dossier yépp nag sans exception, amul kumba am nday, amul kumba amul nday, nan jël ñépp nag teg ci même yoon, woolu leen, laaj leen. Scandale yéen kaay bi naan man tàmbaleewul ci régime bu président Macky Sall. Laata président Macky Sall scandale yaa ngi fi woon, ci biir président Macky Sall scandale yaa ngi fi woon, gannaaw président Macky Sall nag ma ngay tàmbali, ndax nag leeralu gun dëgg-dëgg diggante ONAS ak ASER lan ca waxoon. Reddition des comptes bi nag warta mujjee ci règlement de compte. Tension. L'Observateur naan man loo ci manti dégg, coowal blanchiment moom nee na tulleeg man la ci réew mi. 125 ci milliards la ñuy waxtaanee, loo xam ne nag ay transaction la, lëndëm na këriis na timis, ay milliards yoo xam ne ay fonds public la, moom moo daal di sey mayi ci ay société yoo xam ne dañ koo tegani daal ngir sàccalal askan wi. Moom Tahirou Sarr, yéen kaay bi naan man ña ngi koy tudd ci virement yoo xam ne tey na xel ak ay flux financiers yoo xam ne kenn mënu ci rig baaraam justifié ko. CBAO, Ecobank def ay révélation yu doy waar ci transaction yoo xam ne am na, jébbal ko nag CENTIF mi nga xam ne moo yoroon l'enquête ba. Vox Populi naan man guddi gu bër setagul, dafa mel ni ci lii la Barthélémy Dias daal di tàbbi tàppet gannaaw mandat bu député bi. Barthélémy Dias ñàkk na mairie bu Ndakaaru, Barthélémy Dias it ñàkk na présidence bu métropole. Juge dem naan tension ci Vox Pop moom it politiser nag la nga xam ne mooy scandale yi, rawatina pôle judiciaire financier bii ñu naan koon jàppal mu jàpp, bàyyil mu bàyyi. Lii nag la juge ba woon di bañ ci réew mi. Le Point Actu naan maan waxtu woowu moom Khalifa Ababacar Sall mbaadu dafa nar a ñëwaat ci maire bu Ndakaaru ci procuration. En tout cas waxtaan ba déggoo, waxtaanu biir néeg bu ay doomu ndey amagul ci biir taxawu, déggoowuñu. Candidat bu Khalifa Ababacar Sall birakan la, soo moytuwul nag buñ ko tegee mani la ñàkk kay lay def ci maire bu Ndakaar bii mu yóotu. Benno Bokk Yaakaar nag ñàkk doole, la ko waral moom moo di diggante Seydou Gueye, docteur Malick Diop, waxtaan ba juboo amu fa. Waaye tam Diouf Sarr bàyyi na APR. Barthélémy Dias nag conseiller nga xam ne dañoo mer ba futu ci gestion, soo moytuwul du ko may dara. Ministre Abbas Fall ak DG bu Sicap Mouhamadou Mokhtar Magassouba, boo moytul ñooy doon candidat yu Pastef, bañ mairie bi tàbbi ci délégation spéciale, waaye tam bëgg koo jox ay avantage. Lii nag Pastef mën na caa profité ni tàppit mairie bi daal di téye. Ñaar ci conseil yu taxawu moom samp nañu yàgg na, bokk na ci ñoom maire bu HLM Moustapha Diop, daw làqu na Pastef yàgg na. 2 minutes pour lire l'essentiel naan ak lu mën a am, autorité yi de reddition des comptes am na, waaye tam nañ xam ne napp gi it ma ngay jur ay bakkan yoo xam ne ña ngay daal di rot. 500 ci bakkan rot na ci Ndar géej gii, na ci ministre bi wax balaa la mbay di ñaaw. Suba teel yéen kaay naan maan waxtu woowu gaa yaa ngay génn kay di ñaxtu violence yi nga xam ne ñi ngi koy teg soxna yi. Le Public naan maan may ma ma ñëw, ndax coow li mani la moom mooy Farba Ngom mii nga xam ne dees na ko faagaagal te APR defub say kay takku ne naanaa wala sexaw, fas yéene kay jàppale Farba. L'Indépendant naan kon en tout cas Farba moom takk nañ de, fa muy mujj nag mooy coow li, waaye takk nañ daal. Sud Quotidien naan kon centralisation yu dépense d'investissement ca primature, am na expert yoo xam ne nee nañu waaw, waaye Nag am na stoqus tiitaange yoo xam ne ñoom expert yi ba tey ña ngi ko cay becci. Les Échos yéeni kaay naan man client yu teer yi ma ngay wàññiku, daanaka xaaj ba jëlatuñu teer bi. Tribune yéeni kaay di ñu tàqar ñil jafe-jafe yi nga xam ne am na ci wàññi njëgu mburu gi ak boulanger yi nga xam ne fas nañ yéen a yëngu-yëngal ni ki ëllëg. Bari na ci boulangerie yoo xam ne tëj nañ. Waxtu woow Tribune yéeni kaay di ma xamal ne premier ministre bu France day nee na màngaankat yi nga xam ne ña ngay dugg num leen neexe ca France gi dees na ko saytu ndax bari nañ ba jéggi dayoo. Dakar Times naan maan coopération militaire diggante Sénégal ak France, ay notes yu baax la EFS joxe. Cib traité nag la ñu daal di créer élément français au Sénégal ci 2011, mu nekk ab pôle opérationnel boo xam ne ci wàllu coopération la soobu, waaye tam entraînement jagleel ko armée yi nga xam ne moom la ñuy fekki ci déndu Afrique. Loolee di am ci sàkku teefu ay réew yoo xam ni partenaire lañu. Yéene kaay bi naan man tension ah, ndax EFS googee tàggat nañu force de l'ordre yi nekk fii ci réewum Sénégal. L'Enquête quotidien daal di xëy dikk ci pari yi nga xam ne ndaw yi ña ngi koy def di jouer naar bi, ay jeu de hasard yoo xam ne ci seeni téléphone lañ koy defee. Ña ngay parier, ña ngay ñàkk, waaye tam ña ngay dugg ci guutambaay. Ñàkk googee ñuy ñàkk ci pari yi, jàpp ni bu ñu demaatee mën nañ faa gañe ay millions, tax na nag ay téeméeri téeméeri ndaw ci réewum Sénégal fi mu ne bor wër na leen ci seeni at. Yéene kaay bi talal micro ay ndaw yoo xam ne daanaka ci dëgg sërëx lañu soobu ndax pari yi. Papa Samba Kane, journaliste écrivain, ne science dëggal na, wane na te it xamle na ni pari yi daanaka moo cocaïne bi nga xam ne dees ko fóon wala pikiro wala it héroïne ñooyam effet, ndax soo ko amulee moom mandi ñeel na la ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.